Bëgg ma dem tey nga bëgg ma def noon weer wi dee sàkket da koy jegeloo.
Ciao Bara, yaa ngi ci jàmm? Sama doom am na 3000 abonnés ci TikTok bi, naka lay def ba ñu fay ko? Maman, maa ngi lay shawdaat bu baax di tontu question bi ngir tontuwaale 100 personnes yoo xam ne ñu ngi ma doon poser la même question. Di nuyu sa doom, xaw ma ko, mais ce qui est l'essentiel, li ma koy wax moom en tant que doom mooy su nekkee da doon jàng, na gën a focaliser wu ci njàngam. Bu nekkee da doon jaay, na gën a góorgóorlu. Bu nekkee da doon liggéey, na gën a góorgóorlu, maanaam mu bañ a jël affaire bi def ko priorité. Léegi bu loolu jàllee, TikTok waxuñ 3000, 10 000 personnes ngay am ak compte bu engagé. Su ko defee, duñ la fay like, duñ la fay commentaire, mais visualisation lañ lay fay, maanaam ay vues lañ lay fay ci kàttanu sunu borom. Afrique, ñu ngi ma doon poser question boobu lu bëree bëri. Ñi nekk Afrique, l'ensemble Afrique bokkuñ ci. Europe, quelques pays yi laa ci xam: Italie, Allemagne, France, Amérique, quelques parties. Ñooñu la ñuy fay. TikTok fayuñ sax, dañuy neexal rek, ay centis rek la ñuy joxe. Maman, allez.
Bëgg ma dem tey nga bëgg ma def noon weer wi dee sàkket da koy jege.